Temps yi sa fait divers bi, Fama, yàgg sa fait divers bi tey, loo ñuy indil, Fama?
Alors, lu doy doy waar, Ouzin, vraiment lu doy waar, c'est inédit. Ma nga xewee fële ca plage bu Cassation. Alors keroog mi ngi xew ci nuit du 20 au 21 août bi nga xam ni moom la ñu génn. Ñetti xale yu góor daal ñoo nekkoon ca biir ndox ma.
Ay waay.
Di def ay mbir yu xaw a doy waar. Mu nekk ñetti xale yu góor yoo xam ni nag nit ñi dañoo njort ni borom ñaari tur yi lañu. Alors ñoom nag ba ñu nekkee ca biir ndox ma côté minuit moins 20 di def ay mbir daal yoo xamante ni jaaxal na ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca plage ba ak ñoom. Alors bi ñu nekkee foofu nag, gars yi bi ñu demee ba gis ni situation bi daal nekk lu normal, ñetti xale yu góor yi daal yëf yi doy na waar, ci la ñu dem daal di alerter waa police bu commissariat bu Point E. Policiers yi nag, le temps ñuy ñëw, fekk na mbooloo ma fees dell ca booru géej ga, bëgg vraiment gaañ ñetti xale góor yooyu nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon di def daal ay mbir yoo xamante ni mbirum borom ñaari tur yi la. Bokk na ci ñetti xale góor yi waa ji nga xam ne mi ngi sant Diop te dëkk Tëngéej, ak waa ji nga xamante ni moom moo sant Touré dëkk Médina, ak waa ji di Pape Mbaye de dëkk Fass. Ñoom ñett daal ñoo nekkoon ca géej ga. Alors policiers yi nag laata ñoo ñëw, fekk na ful ba xaw leen a pamti pamte, sonal leen ba kenn ki sax xaw nañ ko gaañ ci loxo bi. Donc policiers yi nag ci la ñu ñëw pour empêcher juste foule bi daal di leen di gaañ. Ñoom nag bu ñu ñëwuloon, ñoom policiers yi ak benn fermeté ak benn hargne bi, mbooloo ma dinañ leen gaañ, ndax ku ne xam na ni Sénégal moom ñoom borom ñaari tur yi kenn toléré wu leen fii ci biir réew mi. Ñetti gone góor yi nag yóbbu nañ leen ca commissariat bu Point E pour daal di wëyal li nga xamante ni moo di enquête bi. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, nee na ñoom placé nañ leen en garde à vue plutôt. Alors fi mu ne nag ñi ngi xaar suite enquête bi par rapport ak loolu, Ouzin. Mu nekk nag loo xam ni témoins yi nga xamante ni ñoom ñoo ko fekke woon dénoncé nañu bu baax a baax la nga xam ni moom mooy xew ci plage yi par guddi. Nee nañ lu doy waar la, policiers yi war nañ di gën a ñëw di saytu plage yi ci période vacances yi guddi gi, ndax lu doy waar a doy waar dafay xew.
Waay, dafa doxantu.
Yu mel ni bari na lim fay xew.
Waay, yu mel ni bari na yu fay xew. Police war na di gën a veiller ci guddi gi plage yi, di def ay patrouille, pourquoi pas di xool yi nga xamante ne moom moo fay aw, parce que am plage guddi moom, bon, nit yi baax na pour ñu dem pour si féexlu, mais bu ci ñeneen raxee di ci def naka su dul noonu, yoon dafa war a def liggéeyam. Ñu fàttali leen ni xibaar bi le 20, entre le 20 ak 21 août la woon 2025, daanaka démb ak barki démb la, ci guddi gi vers 23h40 minutes. Ñaari nit daal wala ñetti nit la ñu gis ni daal ñu am benn comportement bu suspect. Dañu nekk si géej gi def yaramu neen, nduru ni mel ne luy sëy seen biir, di ñetti xale yu góor. Nit ñi nag ba ñuy gisee ni si seen comportement ñetti xale yu góor yooyu nag bizarre na, si la ñu daal di woo police Point E. Police Point E rek daal di débarqué. Ba mu ñëwee nag, kenn ka moom dañ ko naroon a ñett ñot yëpp, d'ailleurs dañ leen naroon caax-caaxare, nañ leen yóbbu laabi siina. Kenn ka loxo ba moom am na ab jafe-jafe. Kenn ka ma nga sant Touré, ah, dëkk fi nga xamante ni moom mooy Médina. Kenn ka sant nga xamante ni mooy Mbay, dëkk fi nga xamante ni mooy Fass. Keneen ki sant Diop, ah, dëkk fi nga xamante ni moom mooy Tëngéej. Ñetti xale yu góor daal ñu gis ci seen comportement doy na woor, ñu nuru luy sëy seen biir, ñu teg leen loxo nag. Jamono bi ña nga ca fi nga xamante ni mooy police Point E. Ñu fas yéene déglu, dañu leen a placé en garde à vue. Di luy doy waar. Alors Fama, bala maa laaj am ndooy sa xalaat ci mbir moomu, phénomène la, je ne sais pas, mais gis naa ni Sénégalais nag gis naa am nañ benn habitude bu ñu commencé di adapté, mooy dénoncer. Te c'est important aussi.
Oui.
Ñu gisee lu suspect rek da ngay dénoncer. Ndax nga gisee mbir mi?
Waa lu am solo, Ouzin, nga wax.
Ouais.
Parce que ñetti xale yu góor yi nekkoon ci biir ndox mi mel ni ñu doon sëy ci seen biir ñoom ñett.
Ouais. Ouais.
Noonu la demee. Nit ñi bi ñu ko gisee affaire bi jaaxal leen. Au moins am na ci ñoo xamante ni jóg nañu dem ci commissariat bu Point E dem dénoncer leen. Parce que encore une fois il faut ñu xamante ni tamit ci mim réew dañ fi tere di fajal sa bopp. Donc boo jàppee borom ñaari tur yi wala nga jàpp sàcc, ñu bari dañuy foog ni la nga war a def mooy dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Déedéet. Da ngay dem ca commissariat ba nga boole leen ñu daal di ñëw. Mais nag sénégalais moom xolam ak borom ñaari tur yi moo àgg foofu. Sénégalais moom gobewul borom ñaari tur yi. Fii moom wax fa dëgg neex Yàlla, nit ñi boo tuddee tur bi sax gisoo ñun sax sañuñu tudd tur bi. Boo tuddee tur bi sax day am na loo xamante ni daf koy def ci seen xol yi. Donc nañ ciy bàyyi xel. Beneen bi, période vacances yi, Ouzin, plage yi li fay xew doy na waar. Nekkul rek borom ñaari tur yi, mais boo demee ci plage bu mu mënti doon nag fii à Dakar wala au Sénégal, muy góor ak jigéen, muy jigéen ak jigéen, muy góor ak góor, li fay am doy na waar, surtout bu guddi gi commencé lii. Bain de minuit, comprendre ma lan la man bain de minuit.
Man je comprends pas loolu mooy lan. Ban neex-neex la am, ban plaisir la am?
Plaisir moo ci nekk.
Yow minuit nga simmeeku dugg ci ndox mi.
Benn minuit. Ah Fama tamit.
C'est-à-dire man neex-neex bi, man tiit gi laa ci gën a sóor sax que neex-neex bi.
Benn minuit.
Vraiment lu ne mën na la fa ne ciix sa tànk bi indi la problème, lu ne mën na faa xew.
Waaw, waxal baaxul rek, waxal baaxul rek.
Waa baaxul.
Waaw, baaxul.
Donc bain de minuit bu man bu ñu ma ko mënee expliquer, bëgg naa comprendre.
Ah,
Et ci vacances yi tamit yëf yi affaire yi bari na ay bain de minuit vacances yi, xale yi taamu nañ ko daal.
Seen kaay expliqué ko benn mbir mi mooy lan.
Mooy lan?
Mais benn minuit, bon, ça dépend hein, fi nga koy defee aussi.
Ah,
Ça dépend fi nga koy defee, mais il faut nga préciser aussi.
allez.
Waaw, mais boo demee par exemple les plages privées, am na les plages privées, bu dee mën nañ si citer benn wala ñaar.
Ouais. Ouais.
Ñoom d'habitude dafa am heure yoo xamante ni dañuy di génne nit ñi déjà ci plage bi, et puis dafay am ay maîtres nageurs yoo xamante ni mais dañuy ñëw di surveiller nit ñi.
Ouais.
Am na benn niveau boo xam ne boo fa bëggee dépasser sax ñu daal di lay delloo.
Ouais.
Mais y a des plages yoo xamante ni amul surveillance, amul benn saytu, lu la neex mën nga def. Donc demal par exemple Ngor. Ngor am na ñoo xamante ni man je me suis toujours dit bu may jógee Ngor nga gis gaal yi di ñëw di indiwaat ay nit, mais dama naan ñii lan lañ fi def te timis di jot wala timis passé. Man je me suis toujours posé cette question. Te yow yaa ngi jël gaal bi di ñibbi, rang bi sax mi ngi gudd, mais nit ñi ñi ngi ñëw. Qu'est-ce qu'ils font là-bas? Lan nga bëgg def yow bu dee dem plage kese sangu, et puis période mu tàng, mais guddi ku ne xam ne dafay am tuuti fraîcheur, dugg ci ndox mi tamit heure boobu.
Ouais.
Vraiment à la vue de tout le monde nag, surtout ñàkk sutura googu tamit Sénégal ñuy nemmeeku léegi. Nga xam ne ñun rusatuñu bëtu kenn ci biir nit ñi, nga sol yenn yi dugg ci biir ndox mi di def yenn yi te nit ñi ñi ngi lay xool. Boobu ñàkk sutura ci Sénégal aujourd'hui, ñun duñu ay tubaab bu ñu roy tubaab yi.
Ouais. Weex bët. Xale yi dañu weex bët daal.
Waaw, weex wow bët, wow bët sax la ñuy wax, wow bët.
Wow bët, waaw.
Wow bët boobu nga xam ne mooy am. À minuit tu te déshabilles, nga dugg ci biir ndox mi, ñëpp di la xool ngay def say affaire. Parce que fii tamit mooy terminus de l'œil, fii la bët yem. Yow ñetti xale yu góor nga bàyyi ba guddi 23h40, minuit moins 20, ngeen ne ci ndox mi, nit ñi di leen xool, yéen ngeen di def genre lu mel ni ñuy sëyante seen biir.
Ouais.
Ñetti xale yu góor ñëpp di leen xool, digg Ndakaaru Njaay nag, cassation la xewee digg Ndakaaru Njaay.
Ouais.
Ngeen ne da ngeen di bain de minuit. Wow bët bay bëgg dee ci ay góor, ci ay góor nga wow bët rusoo kenn.
Ouais.
Sénégal fan la ñu jëm?
Ouais.
Terminus de l'œil la lii.
Ouais. D'accord, mais yow daal loolu àndoo si yow.
Ah non, ànduma ci. Man bain de minuit daal ànduma ci.
Àndoo ci.
Muy góor ak góor ak jigéen ak jigéen laa ci yemal. Mais bain de minuit moom man ànduma ci. C'est même pas sûr, dafa wóorul.
Waaw, wóorul moom. Ndoye, ndax nga gisee mbir mi doy na waar, mais benn minuit bala ngaa ñëw ci benn minuit sànq Fama dane bain de minuit li ko jaaxal wax na ci xalaatam, mais dama gis nga reetaan, mais loolu bala ngaa wax su xën buñ duree jàmm léegi bala ngaa wax si loolu.
Dama xam ne
Léegi fee bi noo ko gisee, ñetti xale yu góor di sangu voilà si corniche bi voilà, ba nit yi di am njort bu ñaaw si ñoom bay woote
non, damaa xamoon ay xale yu góor nu ñuy àndee sax place.
guddi guddi guddi, billaay, ànd ak sa morom góor vraiment.
Wa ak bëccëg yëpp. Place kañ boo fay dem xanaa bu ngeen àndee yéen ñett kañ war a ànd ku ne benn jigéen.
Waay, billaay.
Ay xale yu góor kese nu ñuy àndee di dem place.
Waay waay waay
Ñooñu bi ñuy départ lañ leen waroon téye. Ay xale yu góor kese duñu ànd tamit jëm place, rawatina guddi, xale yu góor kese.
waay waay
Ah, man xam naa sax teg jàpp caayin.
waay waay
Waaw, ay xale yu góor moom duñu ànd. Loolu moom wax dëgg Yàlla war nañ cee taxaw bu baax a baax. Benn minuit ngi nii.
waay
Beneen bi mooy Fama ci biir wax ji wax na wax ju am solo, dégg naa ko mu naan borom ñaari tur yi moom kenn toléré wu ko fi. Fama, yow yaa wax loolu de, premier ministre bi neen dañ ko toléré fii. Loolu problème bu ñu war a régler la. C'est-à-dire ñun société bi toléré wuñu ko, mais ñun suñu premier ministre neen dañ ko toléré. Et ça c'est un problème, il faut ñu régler ko, te li koy régler mooy criminaliser ko. C'est-à-dire tant que criminaliser wuñu ko, c'est-à-dire même police bu demee foofu, qu'est-ce qu'il va faire avec ces
waay
C'est important.
gens-là?
waay
Qu'est-ce qu'il va faire avec ces gens-là? Donc il faut que ñu criminaliser ko, li ñuy bañ a dégg.
waay
Il faut que ñu criminaliser ko. Bon, wax dëgg Yàlla bu awma ci yaakaar ci gouvernement bi moom.
waay
Awma ci yaakaar ci gouvernement bi, wax dëgg Yàlla. Mais nag pour ñu régler ko définitivement, dañ koy criminaliser.
waay waay waay
Askan bi moom ni comme ni mu ko waxee, société sénégalaise du ko nangu, nanguwu ko démb, du ko nangu tey, te du ko mës a nangu.
waay nangu tey, nangu ko dem.
C'est-à-dire du question de diine, du dara, dafa bokkul ci suñuy jikko yi ñu pare pour adapter ko.
Waay waay
Loolu moom lu wér te wóor la. Maintenant nag il faut nag état bi accompagner loolu, mooy société bi démarche yi mu bëgg noonu par rapport ak borom ñaari tur yi. Il faut que ñu ànd ceeg ñoom criminaliser une bonne fois l'homosexualité, ñu tourner page bi quoi. C'est-à-dire comme yeneen dëkk yu bari ni ñu ko defee.
waay
Mais concernant bain de minuit bi, xam nga li tax ma doon ree Ouzin, Lenn kese la, xam nga, sëriñ ba muy waxtaan ca jotaay ba
Waay.
ne njaaloo baaxul. Géwal ba di jottali ne ko ne sëñ bi nee na njaaloo neexul baaxul. Mu ne ko déet, waxuma neexul, dama ne baaxul, waxuma neexul de. Mooy problème mu bain de minuit. Bain de minuit nag dañu wax ne wóorul ak danger la nag nangam ak nangam, waaye femme ni mu koy waxee ah.
Doy na waar.
Seen xam na ci dara, seen ci soo ni mu dindee image bi. Seen xam na bain de minuit.
Waaw, lijjanti na ko tekkal. Xam na ko de, miis na ko de kii. Ah, mais
Bain de minuit.
Seen ñu ngi lay tuumaal ci plateau bi.
Mais xam nga sécurité bi par exemple, xam nga, sur le plan sécuritaire,
Waay.
c'est comme des malades. Soo demee hôpital, médecins yi seen priorité moom mooy urgence yi.
Oui.
Ainsi de suite, ainsi cas yi, cas grave, cas moyen grave, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite.
Waay. Waay.
Maintenant c'est niveau sécurité noonu la ah.
Waay.
C'est-à-dire doo bàyyi par exemple ruqu ko ñoom Ousin bi nga xam ne day am ay cas d'agression, ngay dem ci place u Caaroy bi di surveiller ñiy fo.
Waay. Waay, c'est vrai.
Oui.
Ñooñ duñ gaañante, mais mënoo bàyyi ruq bi dem di xool ñële.
Waay. Waay.
En fait parfois c'est ça, parce que c'est des sites de loisirs yoo xamante ne nii du ñàkk réglementation yi utal nu koy heure, mais partout dans le monde ci plage yi dafay am ay guddi ñu fay nekk ñuy
Waay. Ay patrouille waay. Waay.
Ouais.
sangu guddi aussi.
Waay.
Et parfois am na ñu naan sangu guddi bi moo gën a neex. Parfois yaa ngi naan wow bët bi, parfois nee nañ moo ëpp sutura.
Moom sutura, waaw, vraiment.
Parfois am na ñu ne guddi bi moo ëpp sutura.
Foofu amul lumière, amul dara. Ah waaw, femme loolu tam da nga waroon xalaat de.
Parfois am na ñoo xam ne dañuy am kersawu sol deux pièces bëccëg gi, guddi gi moom la ñuy gën a am nekk à l'aise ak lu ci mënti xew daal.
Xam nga tefes gi waaw. Waay. À l'aise waay.
Wax dëgg Yàlla, xanaa ñu ne baaxul rek.
Waaw, mais ndox mi guddi gi dafay lëndëm. Man sama problème mooy ndoxu guddi gi daf ndoxu géej bi guddi gi day lëndëm.
Mais lëndëm boobu la, mais lëndëm boobu la gars yi di wër tamit.
Faama, ku kuupale dugg ci ndox mi lu muy doyee leer?
Xam nga comme man j'ai un esprit tordu, man maa ngi xalaat.
C'est gars yi waruñu leer de.
Ah, waaw Faama,
Gars yi kay bu doon dañuy wër leer moom. C'est gars yi.
Day lëndëm, ndox bi day lëndëm.
mais Faama, kuy kuupale dugg ci ndox guddi bëgg mu leer, looy doyee lu leer?
Ah, vraiment, vraiment, ma ne ko vraiment.
Looy doyee? Nañu wax baaxul rek.
Vraiment waaw, baaxul daal, baaxul rek waaw.
Baaxul boo àndul ak sa soxna daal baaxul.
Mais waaw bon waay.
Waaw,
Waaw, boo àndul ak sa soxna baaxul.
Waay waay waay
surtout.
Waaye neex na de.
waay waay waaw, waroo mel ni seen daal.
Seen nee na neexul.
Seen nee na neex na.
Nee na neexul.
Comme parcelle nga dëkk ñaar ba ñett rek nga jubali géej Cambérène bi tàllal yaag sa coro di wër.
Seen nee na neex na de.
Voilà, mu nekk fait divers, rubrique fait divers bi nga xamante ni femme moo ñu koy jàngal. Waaye benn waay bi nga xamante ni ñu ngi koy woowee.